Sama gaay yaa ngi nii, gis naa, maa ngi gis Cheikh Omar Bamba mii, tëj nañ ko fi ba mu bëgg a dee, barki dee mu ñu def ko député. El Malick a ngi nii, gisoon naa ñu ràngal ko fi benn affaire bu rëy ci tànkam bi, mi ngi nii tey mi ngi falu. Ginnaaw liggéeyal addunaa ko mën a tax fal teg ko fee, ki liggéeyal Yàlla du fal. Inna Allaha la yudu ajral muhsinin. Nan yéene waa kër Sëñ Tuubaa yi liñ am ba addunay tukki, niñ mel ak kiñ doon kanam la jëm. Maa ngi sant Serigne Cheikh Thioro di ko nuyu. Wax naa ne fii moom 2004 xaw ma 2005 laa fi tàmbali woon ñëw, yàgg naa fee ñëw, waaye loolu lañ sàmm. Sëñ Cheikh it andiwul politique, andiwul adduna, Sëñ Tuubaa lañ andi. Te it mu sàmm loolu te xam ko. Dama gis léegi bi ma dugg see ma sit mbooloo mi raam, ñii yori enveloppe, ñii di raam, ñii yori addiye. Ma ne ko mi ngi nii de, lii dana jeex bu yàgg nga def si doon sëñ Cheikh Thioro, mbooloo di la raamal barkeb Sëñ Tuubaa, kenn mu dara. Waaye nag sa jom wane nga ko, sa ngor bi nga amee li nga am wane nga ko, bokk ak ñi nga ko war a bokkal. Am na kokkat bu yore benn ngëb day beroog moom, tey bokkam ngi nii, ko laaj tey ñu ne la ñun Cheikh Thioro lañ xam, xamuñu keneen. Da koo wone nag. Am na ñooñ nag bu ñu amee benn ku seeni bokk jëm feneen. Nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku dëggu la, ku am fit la, ku jàmbaare la. Yëf yi nag yaatu na léegi neex, waaye sëñ Cheikh xam na man, keneen xam na, keneen xam na, man xam naa. Ah, nee naa leen dama doonatu politicien nag, mais kon damay génn wax ne yii ngeen doon xaw ma pit xaw ma nan mu tudd patriote la, xaw ma noo leen koy waxe. Ah, bari na ñoo xam ne ba ma leen di gis ñuy daje ma ak yéen, ñemewuñu woon a daje ak yéen sax, xalaatuñ ko sax. Ba may wax ak yéen am na ñu ñemewuñu, waaye man politique ma. Waaye nag politiciens yi ay murit lañ, am na ci ay jullit lañ. Léegi nag duñ leen nangul seen murit gi ak seen jullit, waaye ku xas politique rek boo waxee ñu ne sa waaye gëmul dara, day politique. Non, non, ay murit lañ, dañuy joxe addiye di siyaare. Man la Seex Sëñ Tuubaa lañ ànd, barke Xaadimu Rasuul. Waaye naw naa ko it ci fitam ak jomam ak jikkoom ak doxinam, ndax ragal moom amul njariñ, ragal moo amul njariñ. Ab ragal gëmul Yàlla, ku la xaax nga wëy. Am nañu fi ñu toll nii, benn waay ne damay def émission ba yàgg, benn waay yónnee ma message na ma da ngay fen, ma découragé, sama cër yëpp bàyyi ko, ndax waa ji da ngay fen ji ma wax. Ma ne ko yow doo dem, message rek da ngay fen, nga découragé, say cër dagg, loolu amul njariñ. Kon nag maa ngi sëñ Xaadim Mbakke, maa ngi lay nuyu. Xam naa Makka ja moom waroon na maa ñëw, waaye na ngeen ma baal, sëñ Xaadim mii sama waay la, na ngeen ma baal ak yéen ñëpp. El Malick, kon maa ngi leen di batale samay nuyoo ñi ngeen bokk réew mi, président de la République ak Seydina Ousmane Sonko. Ma damaa bëggoon bañ fekkante fii, wax naa ko Cheikh, sama ngan nga moo ma ko diggoon kat, dama ko bëggoon wax ci kaw, ndax léegi ginnaaw li ñuy wax lépp ci kaw lañ koy wax. Mënumaa woote conférence de presse, waaye sëñ Ousmane daal moo ma waxoon danaa la seet si, jaar ko ci soxna Jaara Mbakki. Léegi nag maa ngi koy soññeewaat sama, dégg ngeen, waaw nag sama seet si ga yow bis bi ñu lay jàpp, maa yow ñoo yenn nekk Thiès, ñoo maanaam noo bokk maa yow benn lal di waxtaan di photo, ñu xëy jàpp la. Ma ne ah waaw, man baa duñ xool téléphone yi gis ma ci bokk, man de nag ak cant rek lañ daje woon, réunion wun woon. Ma ne ko